Nit woo la ci téléphone di wax lu ñor ak lu ñorul, nga am patience su déglu ko. Loolu mooy leader. Waaye boo nee yow da ngay fay sa téléphone te fayaloo ko xale yu jigéen yi, xale yu jigéen ku la ci woo jot la, mooy da ngaa nar a trahir réew mi. Loolu nag ku mel ni Imam Dramé da koy dénoncer.
Léegi imam, yow dafa am ñoo xamante ni léegi xale jigéen ñi dañ leen di jot, mais gars yi duñ leen jot.
Xale yu jigéen yi daal ñu ngi jot ñi ñu bëgg a jot. Loolu mooy dëkk te man mi la koy
Imam, li ngay def nii accusation la de.
Non, ban accusation? Man ma dëkk ci réew mi nga naan ma accusation.
Parce que yow dayoo bi nga toll ci Pastef, am na wax yoo xam ne boo ko yëkkatee wax ko, waxantu woo.
Xam nga non, ah, man duma waxantu. Dama ne xale yu jigéen yi am na ministre yoo xam ne ñu ngi leen di jot.
Donc su loolu,
Ministre yi nañuy jël ñëpp. Man li ma wax dama ko assumer.
d'accord.
Yaa ngi dégg? Xam nga man bokkuma ji ñuy raay, damaa tudd ay tur. Ñooñu laa tudd, bari na ñeneen ñoo xam ne yor nañ ay responsabilité ci parti bi, kenn mënatu leen a jot. Nee naa la Ayib Daffé dañ koy jot, Abbas Fall dañ koy jot, Moustapha Sarré dañ koy jot. Man la El Malick Ndiaye kenn mënu ko jot, Ousseynou Ly kenn mënu ko jot. Lii kay man maa la ko wax. Yaa ngi dégg?
Problème yaa ngi démarré de.
Te xale yu jigéen yi ñu ngi leen di jot.
Yan xale jigéen?
Waaye bul ma ci wax loolu, li ma ci bëgg a wax, li ma ci war a wax, wax naa ko pare.
Ah non, mais imam, parce que xam nga li nga def nii aussi accusation nga def directement.
Accusation.
Parce que boo nee xale jigéen ñi ñu ngi leen di jot te ñeneen ñi ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti bi jotuñu leen, xam nga loolu aussi c'est
Ñaar daal laa mën a nangul ngànt ni kenn xëy na boo leen jotul di nga leen nangul ngànt, muy Ousmane Sonko ak Diomaye, parce que li ñu tiim la. Mais ñeneen ñi nanguluma ci kenn ngànt. Képp kuñ ci jotul da ngaa nar a war réew mi.
D'accord.
Man loolu laa gëm. Man Imam Dramé maa la ko wax.
En tout cas li nga wax nii doy na waar te je crois que ñoom war nañ génn aussi leeral ci loolu.
Waaw, ñoo xam bu ñu génnee nañ génn leer.
Parce que boo nee ji xale jigéen ñi ñu ngi leen di jot te ñeneen ñi nekk ci parti bi yor ay poste sax mënuñu leen jot là ci gouvernement bu bees boo xam ne dafa góof lu dul 100 jours et quelques loolu.
Waaw, loolu waaw. Mais loolu man su ma ko waxee war nañoo xam ne am na, parce que man du ma waxantu. Aw ma benn intérêt di wax nii di lim di ñi fi def ñi nga xam ne ñu ngi leen di jot, wax naa leen. Ñi ñu jotul nañ génn wax lu tax nit ñi duñ leen jot, woo leen ba xam di nga leen jot. Ministre de l'intérieur bi su ma ko woowee léegi jot ko. Moustapha Sarré.
Non mais imam, am na ñoo xam ne nag dañuy peut-être dañuy jàpp.
Waa déglu rek, damay bañ ñu def ñu jàppe affaire ay reetaan, parce que ñun réew la ñuy wax quoi, lu sérieux la ñuy wax.
D'accord. Ok.
Ministre de l'intérieur boo ko nee kar léegi jot ko. Moustapha Sarré porte-parole du gouvernement boo ko nee kar jot ko.
Non, kooku moom il est disponible.
Wala El Malick ba xam di nga ko jot.
Kooku moom il est disponible, franchement parler.
Boobu El Malick Ndiaye boo ko doon woo day sonné fii ba fajar du la jël, te ñi bëgg jël mu ngi leen di jël. Loolu nag trahison la. Man Imam Dramé maa ko wax. Man kay lu ma wax assumé naa ko. Boo neexee ñu tëj parenthèse boobu ñu dem.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacké, di sëtu Serigne Abdou Lahad Mbacké, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora rek Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Ku si am jafe-jafe rek da ngay daal di jokkoo ak moom si numéro bii, mais day ñaan tamit day listixaar. Gars yi, xam ngeen waa ji yéen a ngi koy gis depuis man ma xam ko ba léegi, mosuma koo gis mu wax jàmm, ay musiba rek lay wax. Tey nag génn na wax lii nii, tudd na ay tur, li gën a garaaw la def, tudd ay tur ba noppi dendale leen ak ay wax yoo xam ne wax yu salte, wax yu ñaaw. C'est pas la première fois muy def genre jëf yi. Mais sawaay, yow bu fekkee da nga ne da nga bokk ci parti, saa yoo amee lu la naqari ci biir parti bi da ngay dem ci site internet yi toog fa di ko fa wax. Yow est-ce que jotul waa parti bi dajaloo génnee la ci seen parti bu ñu amee fula ñoom? Waa Pastef su ñu amee fula, yow da nga war a génn seen parti, parce que c'est pas la première fois ngay def lii ngay def. Saa yoo amee lu la naqari ci biir parti bi, mais xanaa amoo leen ay réunion yu ngeen faral di amal, wala même bu dee ci groupe WhatsApp la sax, wala réunion yu ngeen di daje, xanaa loolu amul? Boo amee lu la naqari nga wax ko foofu. Mais à chaque fois da ngay xool lu gën a négatif ci sa biir parti nga toog ci site internet yi di ko fa wax, di toog di tudd ñoo xam ne dañ ñii ay El Malick Ndiaye, ay kilifa yoo xam ne yor nañ ay soxna yori doom, nga tudd leen, tudd seen tur. Xam nga boo waxoon nii ci air bi sànni, mais tudd ay tuddi kilifa mag yu jëm yor ay soxna yori doom, tudd leen ba pare naan xale jigéen yaa ngi leen di woo di leen jot. Mais loolu foo ko teg? Loolu ban maanaam yow bu fekkee yow ak sax maanaam dégg naa la nga naan ku leen woo di leen jot dañoo war projet bi, waaye yow boo leen woowee jotoo leen dañoo war projet bi. Ah yow force da nga leen war a woo, da nga leen war a jot. El Malick Ndiaye bi nga xamoon avant muy yor dara ci réew mi ak El Malick Ndiaye bi nga xam léegi dafa war a nekk benn, mooy saa yoo ko woowee da laa war a jot. Man su ma doon El Malick Ndiaye, boo ma wooyee su ma amul yëg-yëgu wuyu la duma la wuyu.
Parce que am na leneen lu ko gën a ñor lu dul di la wuy téléphone, te xam naa ne leer na ma ne bu la wuyoo doo ko wax lenn lu am fu la say intérêt yi bopp nga koy wax, ndaxte bu doon njariñu réew mi nga koy wax, boo ko wooyee jotoo ko du la naqari. Lan moo tax nga woo ko jotoo ko mu lay métti? Parce que loolu sa intérêt moo tax nga koy woo. Lan mooy problème bi? Man dama gis sawaay sa genre wax yi du tey nga koy soog a wax, ah du tey ngay soog a wax genre wax yi. Yàgg ngaa taxaw di wax ay bal yoo xam ne bisa ngi ci bis yi nag di nga wax bal bu gën a garaaw bal bi nga wax nii. Te man su ma doon El Malick Ndiaye ak Ousseynou Ly mi nga tudd, du ñu yam ci dégg li nga wax bàyyi la, dañ lay porter plainte parce que ay kilifa nga tudd, yor ay njaboot. Man imagine toi yow nga yor sa soxna, yor sa doom, di seere sa famille, nit toog si télé naan diw maa ngi koy woo jotuma ko, xale jigéen ñi ñu ngi koy woo di ko jot. Sa waay nañu waxante dëgg. Yow ana respect, ana respect bi nga amee El Malick Ndiaye, même boo ko woowee jotoo ko, mais du force dalaa war a jël. Kon lu tax ngay tudd turam di ko wili paane naan ay jigéen nañ koy woo? Lii mooy lan? Man xawma ban façon, yan façon nit laa nekk di gis nii instant bi quoi. Sa waay yii ni ngi ànd di xeex, di ànd di xeex ba gañe réew, bëgg a tamante ay dëmm. Lan mooy loolu? Ngeen yaakaar bi ñuy nekk ci internet bi di rey suñu bopp, di génn ci mbedd yi di sànnante ay xeer, dañoo doon def loolu pour après ngeen di toog ci plateau yi di lekkante. Xoolal sa waay, say appel boo ko woowee jotoo ko, su ma doon El Malick Ndiaye maa tey laa lay wax, parce que faluñu ko pour mu lay wuyu yow say appel. Yow El Malick Ndiaye, saa yu jafe-jafe amee ci transport bi, bu ko waa transport wooyee dina leen wuy, dina dem fekk ji leen. Te moom loolu lañ ko soxlaa. Soxla wuñ ko yow ñu lay woo nga koy woo mu lay jël. Soxla wuñ ko kenn ci parti bi di ko woo mu leen di jël. Du force mu nga woo ko yow mu jël la. Day am sa jot jël la, amul sa jot du la jël. Liñ ko falee loolu la war a wuy ji ci loolu, mooy li jëm ci wàllu transport ak yeneen ak yeneen yooyu ñu ko dénk. Su ca jafe-jafe amee, appel taj dafa war a jël daw dem ci loolu. Ci loolu lañ ko soxlaa, te bañ ko falee léegi mu ngi ci loolu. Mais yow nga woo ko jotuloo ko, nga ne yow boo ko diw boo ko wooyee, lan mooy woo sax? Lan mooy woo nit ki? Boo ko wooyee jotoo, jëlu la, doo am sa fulla nga bañ ko woote mu jeex. Mais toog si ay télé, toog si ay rajo, fu nekk nga toog fa di wilipaane ay turu jàmbur naan dañoo wor projet bi. Yow la ñu wor, mais waruñu projet bi. Projet bi mu ngi dox ba léegi, ñi ko doon doxal ñu ngi koy doxal. Bàyyi leen seen yii ngeen di def nii. Xaw ma da ngeen a bëgg ñu jox leen poste, xaw ma da ngeen a bëgg ñu nominé leen, parce que nag gis naa ne genre yi ñi nga xam ne dañoo toog yaakaaroon ne dinañ doon dara ci parti bi te doonuñu fi dara rek, ñoom ñooy def lii. Mooy lan? Dañoo fal diw, fal diw, fal diw, nga toog di xaar sa tur ba léegi gisagoo kenn ku la nominé, nga génn di fëgg ci taabal yi pour bëgg ñu woo la. Man damaa yaakaar ne looloo tax ngay def li ngay def, parce que nag sa tur gars yi fàtte woon nañ, man fàtte woon naa existé nga. Xam naa lii da nga koo def yëngatu pour gars yi taf la réseau, ñu ne Imam Dramé falaguñ ko, kaa ñu fal la lii. Xam naa loolu nga si jublu moo tax ngay def sa yii, mais li nga def rafetul, parce que waroo tudd ay kilifa, ay tudd jëkkër jàmbur, tudd papay jàmbur, naan dafa lii dafa lee, ay xale jigéen nañ koy woo mu leen di jël. El Malick Ndiaye mi nga tudd dalaa war a porter plainte parce que da nga koo diffamé, tudd turam ba noppi naan ay xale yu jigéen nañ koy woo mu leen di jël. Ousseynou Ly dalaa war a plainte parce que da ngaa tudd turam ba pare ne ay xale yu jigéen dañ koy woo mu leen di jël. Mais pourquoi? Yow même boo doon junj nii te tudduloo tur sax, li nga def dafa rafetul. Sa parti la, boo amee loola naqari, am ngeen ay cellule, nga dem ci seeni cellule nga wax ko fa, seeni groupe WhatsApp, wala boo leen amee seeni réunion nga toog fa wax li la naqari, wala boo demee ba jàkkaarloog moom nga ne ko el lu tax ma lay woo jëlatoo ma, bu ko defee mu ne la lii ak lii moo tax. Mais toog si internet bi naan dañoo war projet bi, fii kenn waru fi projet bi. Yéen ñii di ngal-ngal yéen a war projet bi, te ñun nag ñoo ngi ci projet bi ba léegi. Ki jiite projet bi muy le premier président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre ñu ngi doxal projet bi, ànd ko ak ñiñ ko war a àndal. Yéen ñi doon toog di xaar dara nag ci bu gaa yi faloo te jotagoo leen seen wàll, xam naa looloo leen naqari ngeen génn di wax. Mais bu ma doon président Bassirou Diomaye wala premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne moom moo bokk ci parti bi actuellement, yow da ngaa war a génn ci parti bi, ndax c'est pas la première fois nga am lu la naqari ci sa parti di génn ci télé yi wala ci site internet yi di vilipender sa waa parti. C'est pas la première fois. Yow ñi la xam xam nañ loolu si yow. Yow sa waay da ngaa yaakaar ne yow yaa gën a pertinent ñëpp, yow da ngaa yaakaar yow yaa gën a sañ, maanaam nit nga koo xam ne da ngay sax bàkkoo loolu, maanaam lu ma ragal a wax amul lu ma sa waay yow da ngaa war a noppi parce que sa wax bari na te doo wax jàmm.
Chaque jour yaa ngi sawaay fëgg sa dënn mel ni comme si yow yaa xam li ngay wax keneen xamul. Waaye sawaay yow soof nga torop de, soof nga torop. Li ngay wax ni amul benn njariñ, amul benn njariñ. Yow nga woo El Malick jot ko, amul lu muy apporter Sénégal. Ñun faluñu leen, faluñu El Malick wala président Bassirou Diomaye Faye pour yow nga leen di woo di leen jot. Dañ leen a fal pour ñu liggéeyal askan bi. El Malick su jëloon téléphone am dëbb ko ba mokk ne bu ma kenn woowati, concentré wu képp ci liñ ko dénk, am na si droit. El Malick bu ko neexoon mu ne dootuma wuyati benn appel ndax liñ ma dénk doy na ma sëkk. Mais ngeen bëgg lan? Ngeen bëgg lan? Mu continuer di leen wuy, ngeen koy woo di ko di làng di jëmale fajar, wala ngeen toog ak seen benn xarit woo El Malick pour wane ne yaa yow El Malick heure boo ko woowee da lay jël. Woo ministre de l'intérieur, heure ministre de l'intérieur su ma ko woon léegi daf may jël. Loolu ngeen si jublu quoi. Am na yoo xam du fulla waay. Mag day def yëfu mag. Sa waay defal yëfu mag. Te sa waa parti dañ laa war a rocc ci parti bi sànni la fële. Parce que yow respect ak discipline nu parti yow respecté woo ko. Di toog si ay plateau lu nekk nga di n'importe quoi. Ay yow.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaan ko Yàlla bi. Kon yow may seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.